Kenn ku nekk ak ni ngay xeexee. Li ma ci njëkk a jàngat mooy li xew diggante jeudi 16 ak tey. Jàngat biñ ci war a njëkk a jàngat mooy askan bu taxaw taxaw jonn, fas yéene jàkkaarloo ak nguur goo xam ne nguur gu maanduwul la, nguur gu dëng la, nguur guy jaay doole la, nguur gu bugg a faagagal askanam la, nguur gu bugg a imposer dictature la. Askan gu mujj musa taxaw te dëggal boppam, amul askan bu xaj ci nguuram, amul. Ndax nag waxoon na ni li fi amoon du fi amaat. Man jàpp naa ne lu raw li fi amoon am na. Te nag du lu ñuy bàkko wala lu ñuy rafetlu, ndax li yàqu ci réew mi bari na, li ñu taal ci réew mi bari na. Lii lépp mënoon na ñàkk, waaye liñ ciy jàngat rek mooy askan gu taxaw ne du ma nangu bu mu njaam gi nga xam ne jógewul bitim réew bii paa, waaye biir réew mi lañ ñu ko bëgg a yeewee. Askan gu taxaw rek xajul ci nguur. Ñu leen ciy jaajëfal ci seen taxawaay, waaye it di jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci ab mbokk. Di dellu masawaat it ñi nga xam ne am na loraange yu rëy luñ ci topp yu mu leen jural. Loolu nag ci nguuru Macky Sall la amee. Rey nit yomb na leen loolu. Tey rek gis ngeen fële ci Bignona, war nañ leen ay image yoo xam ne nit mënu koo jàkkaarloog moom xool ko te du am lu wàññeeku ci moom. Muy alkaati yu jël balu fital dóor ko ci bopp ab xale boo xam ne doon manifester, yorul lu dul ay xeer. Loolu mooy nguuru Macky Sall, te loolu day ñëw yokku ci yeneen ak yeneen yi nga xam ne faat na leen diggante mars 2021 ak léegi, te àdduna bi yëpp gis ko, ba département d'État américain def ci rapport, ay organu Nations Unies def ci rapport. Ñu koy wax nag ni su mujjewul CPI, dina mujje fii ci ay juridiction Sénégal. Mu war a layoo nag ci bakkan yi mu faat lu ak loraange yi nga xam ne teg na ko ci Sénégalais yi. Lii yokk ci mbirum milice yi, ñëpp gis ko, ay nit yu mu jël ñu leen di jaxaseeg police bi, ñi ñu jox leen ay yat, ñi ñu jox leen ay jaasi, ñenn ñi nag ñu jox leen ay fetal ak ay grenade lacrymogène. Loolu jaaxalul Sénégalais yi, jaaxalul ndaw ñi, ndax fi ñu toll kenn ku ne xam na li ko mbir mi jaral. May gën a soññaat ndaw ñi, di leen encourager, ne leen nag milice yooyu na ngeen jàkkaarloog ñoom, te ku ngeen ci jàpp it xam ngeen li ngeen def ak moom, parce que kenn du fi joxe boppam ñu sacrifier ko ci caaxaan. Di massawu ñi nga xam ne gaañu nañ si, waaye di massawu it ñi nga xam ne tey teg nañ leen loxo. Du lu ñuy rafetlu, waaye yeeweeku boo gis ci aw askan dafa am fu mu jaar, dafa am ay sacrifice yu mu laaj. Man mii de Ousmane Sonko, nee naa leen sacrifice buy am man maa si jiitu, parce que jaral na ma lu ne, jaral na ma sama bakkan bi. Waaye suñu réew bu ñu ratee rendez-vous bi dina jafe trop ñu dabbuwaat loolu. Moo tax kuy xeex rek, yow ndaw mi yaa ci war a jiitu ñëpp, ndax sa avenir la à court terme, à moyen terme et à long terme. Ndax àdduna bi xaaratuñu, te mënatoo dem Europe, mënatoo dem Amérique, te sa réew am nga fi loo xam ne buñ ko tegoon ci yoon nga am naataange ba faw. Kon bul nangu ñi la naan yaa fay perte, ñi la naan jaru ko, ñi la naan ragalal, bul ko nangu mukk. Sa avenir moo nekk en jeu, te mën nga am li nga bëgg yépp ci biir réew mi. Yow liggéeykat bi mën nga ko am, yow transporteur mën nga ko am, yow baykat bi mën nga ko am, yow keneen ak keneen. Su ma limee rek mën naa lim secteur yépp. Kon amul lu war a tax ñu deltu gannaaw. Ñaareel bi mooy ñun ñëpp ñu xam ni bi ñu dooreeg léegi lañu sacrifié bëri na. Ñaata nit la ci seen bakkan rot? Ñaata nit lañ ci gaañ? Ñaata nit lañ ci tëj kaso? Est-ce que ñun am nañu droit dellu gannaaw? Est-ce que am nañu droit di def ay calcul fi mu toll nii? Nee naa leen xeex fi mu gën a méttee fa la victoire bi gën a jege. Loolu diine sax jàngal nañu ko.
Yàlla léeg-léeg dañuy nattu ba seet ndax dinañu bàyyi, ndax dinañu dellu gannaaw, fekk victoire bi jege na. Waaye la ñuy jàngat ci li xew mooy Macky Sall amul capacité bu mu jàmmarloo ak askan wi. Neewoon na li fi xewoon du fi xewat. Dem ut ay ngàndaay, nee na dem jënd ay grenade, jënd ay arme ñëw teg. Nee na recruter na ay alkaati. Waaye gis nga keroog li xew rek ci Sénégal yépp wane na ni mbir mi dépassé na leen. Am na bërëb yu bari boo xam ne dem nañu ba grenade bu ñu sànni sax amatuñu ko. Loolu li mu wane mooy bu askan wi yépp yokkee taxawaayam, su doon 100 yi génn, 50 génn, man gëm naa ni ci 3 fan, 4 fan, coow li dina jeex takk. Macky Sall dina deltu gannaaw te xam ni moomul Sénégal, donn ko ci ay waajuram, dañ koo dénkoon mandat te mandat ba jeex na, faw rek dina dem. Te kenn du nangu muy faagaagal ay nit yu ko deful dara dul am ambition wax ak Sénégalais yi ba dugg ci xolu Sénégalais yi. Li xew wane na ni stratégie de la peur, li tubaab naan stratégie de la peur, mooy fexe ba xoqatal nit ñi ba kenn dootul ñeme. 2 at yëpp loolu la ñu dund. Bu ñu nee dara am na rek, Macky Sall génne lépp lu mu am ci gendarmerie ak police, teg ko ci rond-point yëpp pour Sénégalais yi teg seen bët. Bu ko defee ñëpp tiit ne ah, fii de ko fi yëngatu njaaxum am. Xoolal li mu yor ci ay dragon, xoolal li mu yor ci ay chars de combat, xoolal li mu yor ci ay alkaati. Waaye li xew diggante semaine passée ak tey wane na ni ndekete Macky Sall yorul dara, ndax askan du hasard bu constitution ne kattan ak doole ak sañ-sañ askan wi rek a ko yor. La souveraineté appartient au peuple. Léegi nag ñi ngi ci deuxième phase stratégie de la peur, mooy ni ñuy def bu nit ñi ragal. Xam nañ ne amuñu moyen pour contenir ay manifestations de masse yoo xam ne it day lalu ci temps bi. Moo tax ñu ne léegi nañu def li ñuy wax des arrestations préventives, mooy nañu fexe ba jàpp ñu bari ci gaay yi, rawatina nag ñu yaakaar ni am nañu yenn responsabilités yi, mooy arrestation ciblée yi ñu nekkee. Loolu mooy deuxième phase stratégie de la peur. Bu ko defee kenn ku nekk ne ah, wóorul, est-ce que duñ ma jàpp, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Mbokk yi, ragal ci yeb Yàlla la bokk. Nit ku nekk li Yàlla bind si yow, su ab bi jotee dina am. Bakkan gi Yàlla dénkuñu, bu nee bés sàngam la, bés boobu lay doon. Mën na la fekk sa kaw lal nga tëdd nelaw, comme mën na la nekk fekk ci circulation bi ngay dox. Bu dee lii ñuy xeex gëm nañ ko te gëm ni jaamu Yàlla la, ndax amul lu weesu lu gën a kawe ci jaamu Yàlla xeex ngir saw askan baax. Loolu amul lu war a fees suñu bët ba ñu ñaan ñi ngi tiit wala ñi ngi ragal. Te fàttaliku toujours ñi nga xam ne ñu ngi woon suñu wet di xeex te tey nekkatuñu fi, te Macky Sall moo dal seen kaw. Kon ñun amuñu droit deltu gannaaw. Lii muy def yépp nag, yàgg naa ne wax ni ñett a ko dese: police, gendarmerie ak justice. Ñett yooyu ñoo ko dese. Ñi ñu jàpp nii yépp, gaawantu dem présenter leen justice. Sànq nee nañ ma fii di tribunal Dakar, lu mat 200 yoo xam ne présenté nañ leen, procureur dafa ne ñoom ñëpp nañ leen def mandat de dépôt ci loo xam ne participation à une manifestation interdite la. Nee naa leen problème mu Sénégal bi gën a rëy tey mooy justice, te weesuwul procureur ak ñaari juge d'instruction. Bokk na ci li gën a rëy, ndax xam nañ ni lu bari bu ñu yóbboo dossier bi flagrant délit, juge yi ñu fay fekk ñu ci bari ci ñoom ay juge yu jub lañ, ay juge yu dëggu lañ, ñoo xam ne am na loo xam ne duñ ko nangu. Gis nañ ni ñi mujjee jàpp ñëpp, biñ leen yóbboo, ñi ci gën a bërile sursis la ñu am, ñi ci des ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen dëkk, seen kër. Moo tax ñu ne nag nañu fexe ba duñ leen teel a présenté à des juges, nañu fexe ba yóbbu leen instruction, yóbbu leen Rebeuss, ñu toog foofu. Problème bi gën a rëy ci Sénégal tey mi ngi ci justice, te weesuwul quelques magistrats yoo xam ne saa su réew mi tàkkee ñoo ko taal. Waaye nag fitna du yem ci ay bopp borom. Nit ku taal fitna, na nga xam ni fitna gi dina dal sa kaw yow it. Kon Ñu ngi masawu ñëpp, wax ni stratégie terreur boobu nag andi nañ ko ba hôpital bi ma nekk tey, ndax ci suba ba léegi convoqué nañ waa hôpital bi police, di leen laaj question yoo xam ne kenn xamul naka lañ ko mënee laajte nitu hôpital. Pourquoi Ousmane Sonko nekk seen hôpital, lan la fay def, ak wax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Mu mel ni léegi crime la Ousmane Sonko tawat am hôpital bu mu dem ñu faj ko comme tous les Sénégalais. Kon gannaaw bi ma waxee li xew yépp ci bés ba, wax leen gën leen soññ ci taxawaay bi,